Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw biñ sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko sant ci may bi ñu mayaat jot ak tal ak fekke ñu mën a yokkuwaat ci sunu mbiru diine. Tey nag macha Allah ñu ngi fii ci kër sunu benn mbokk jullit Sali Koli, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala programme bii ñu fi def mu nekk programme boo xam ne buy jariñ ñi koy def la, waaye buy jariñ tam ñi koy déglu la. Waaye njariñ ni Yàlla bu mu yem foofu, Yàlla na law ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen, ndax loolu rek mooy njëriñu fàttali. Kii fàttali moom bu amoon lu ko gënal ñamuy fàttali dañ jëfee, waaye moom it day jëfee. Kon Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala defal dégg ak topp. Ñu ngi ciy ànd ak sunu mbokk, sunu mag, koo xam ne ku jàpp ci liggéey bi la, muy Cheikh Ousmane Ba. Xam ngeen tey dama amoon dëj, waaye moom moo ne ma, moo dalal sama xel ne ma dinaa ko taxawee, dinaa ko taxawee. Moo tax ma nit ba ma ñëwee itam sonn naa lool, mais dama ne ah du ma toog, waaw, parce que moom moo mënul toog, ma nit du ma toog. Looloo waral ma teew nii. Waaw, sunu néew bi Yàlla Yàlla jéggal ko, yërëm ko, te jéggal mbooleem néew jullit yëpp, te yërëm leen, te xiital ñu ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla, ba ñu mujj bu rafet. Kon Ousmane, fale tafadal mashkura.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu bi annahu balagha risala wa adda al amana wa kashafa al ghumma wa nasaha al umma wa akhrajaha min az-zulumati ash-shirk wa dalal ila nuri al-iman wal huda, wa intaqala min hadhihi al-hayat wa tarakaha ala mahajjatin bayda naqiya safiya layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalli allahumma wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi الطيبين الطاهرين الغر الميامين أئمة الأنصار والقرى حملة القرآن والسنة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أيها المستمعون والمستمعات، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi santaat suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ay àndandoom ak képp ku tegoo ci seen ab yoon, yàlla na Yàlla def ci yéen tawfiix. Di dikkaat ak yéen ci suñuy duruus yi nga xam ne dañu koy faral am. Xam naa ne dañuy cof rek, dañu koy sof ci fu ñu jóge woon barki démb ci ndaje bi amoon. Ñu doon préparé jigéen ñi ci li nga xamante ne mooy actualité kujje ak nekkin gi ak sàmm jikko yi. Tey nag waxtaan wi ñu indi mooy waajur yi la ñuy interpellé ci xew-xew yi nga xam ne dafa xew léegi. Mën naa ne dafa xew, yàgg na nag, waaye léegi moom dafa gën a wullib ñaay. Ñu préparé su bopp. Lu tax ma koy wax mooy toujours boo leen xoolee ñu ñi Yàlla def nattu ñu nekk ci biir dëkk bi di góorgóorlu, rawatina ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna, suñ seetloo ñi ngi maye seen doom rek, ñi ngi maye suñuy doom. Te doom dafa di sànce bi nga xamante ne kenn du la xaar nga pare ko, yaay jéem a def la sa kem kàttan balaa demam di jot. Waaye doom sànce la bi nga xamante ne du xaar sa pare. Comme du xaar sa pare nag, wax dëgg Yàlla, ah, yow mi nga xam ne yow la ko Yàlla teg sa loxo, nattoo la ko, war ngay góorgóorlu di bëri waxtaan ak moom, di bëri li ngay communiquer ak moom. Te léegi li indi rupture de communication dafa bëri ci diggante waajur yi ak doom yi, rawatina doom bu tàmbalee majeur, am portable am, am ay mbiyam yu mu ciy seetaan, yaa ji am portable am, WhatsApp am yu muy seetaan.
Daanaka doom jeeg yaay ji suñu waxtaanee rek lu mënul ñàkk lay doon. Lu mel ni dem naa marché ba ñëw, taalal ma, bala ngoon yaay taal reer bi, dafa am fu may dem, mbaa préparé suba suba teel nga dem marché, dafa am damaa am xew. Ci yooyu rek la waxtaan di am. Te loolu xam ngeen doom bu jigéen boo war a maye mu sëy, xam nga ne loo fa defut doo ko fa fekk. Te li ci ëpp luy gën a doy waar mooy sa doom dana dem ci néegu sëyam, benn problème gaar ko, mu taxaw ca taxawaay bi nga xam ne yow boo fa nekkoon taxawaay boobu doo ko taxaw, ndax mag nga, am nga xel. Waaye moom jëf bi nga xamante ne moom la la Yàlla def nga togg jëf, moom toggewul noonu jëf. Maanaam xel mi la Yàlla may mayu ko ko, xel mi la Yàlla may mayu ko ko. Li ñu njëkk li ñuy seetlu léegi nga xamante ne daanaka des koy jooytu, muy événement bi nga xamante ne xew-xew bi nga xamante ne daanaka indi na ci néegu sëy yu bari sëy yu tas, te fekk sëy bi ba muy tas, sëy bi ba muy tas, ñaar ña ko séq sax mbir ma jógewul ci ñoom, ñaar ñi ko séq sax mbir ma jógewul ci ñoom. Ndax léegi bari aana li ñuy gis nit sëy ci kër, diggante mag gorom dootul neex, diggante mag ay njëkkeem dootul neex. Dégg nga, loolu bari na léegi liñ koy gis mu bari. Nga xam ne xale jigéen ñu bari dem nañu taxawaay bi ñuy taxaw ci seeni néegu sëy, bu leen yooyu mbir gaaree, seen ñàkk am expérience ak seen ñàkk am yeewute ak seen ñàkk dal mën naa tax loolee jur sëy bu tas, mën naa jur sëy bu tas. Comme nag xale bu góor bi takk, daanaka njalbeeni sëyam, njalbeeni dencam ci keppaaru ndeyam ak baayam la koy teg. Kañuy jëli ci keppaaru ndeyam ak baayam indi ko fa, amaana moom adopté gul dëggantaan ci dund ak ñu dul ay waajuram. Jàpp na ne jëkkëram rek la war a dundal, jàpp na ne jëkkëram rek la war a jëflanteel. Loola bu demee ba ca kanam mën naa jur ay mbir yi nga xamante ne mbiru kii la. Te lii may wax, yéen ñi toog ci jataay bi am ngeen ci ñetti rôle. Rôle bu njëkk bi mooy yéen bu loolu gaaroon nit mu ñëw taxaw ak yéen di leen ko laaj, lu ngeen koy xelal? Loolu su gaaroon seen doom bu jigéen, lu ngeen koy xelal? Loolu su seen doom góor, su doom su ngeen dundee ba seen doom bu góor indi jabar, mbaa du ngeen ko ko def? Yi may bëgg a tudd ñetti laaj la yi nga xam ne day jubluwaat ci ñun. Bi ci jiitu moom mooy gis nañu ne léegi dafa dem ba wàccee jabar sa kër ndey ak sa kër baay, dafa dem ba nekk li nga xamante ne xale yu jigéen yu bari boo leen labatee ne leen sama kër yaay rek dañuy tiit. Ndax li ñuy dégg léegi ci événement néegu sëy yi dafa mel ni way juru jëkkër yi di gérer tuñu ñu ñuy sëy si, mbala ñiy sëy si di gérer tuñu seen way juru jëkkër. Ndax kat boo waxee wàll wi da nga wax wàll wi, ndax dafa mel ni ñaar ñuy wër garab, boo fekkul ba ñuy tàmbali rek doo xam ko jiitu. Fi ñu toll bu dee ñii am doom yu góor yu war a takk ñoo wax nga ne benn jigéen baaxatul, bu dee jigéen ñi nga xam ne ñooy sëy ci kër famille ñoo wax nga ne benn famille baaxatul. Ni ñu koy attee nag mooy boo am na famille yi nga xamante ne di ñoo baax lool bëgg ku leen sëyal amuñu ko. Am na jigéen ji nga xam ne dafa baax lool bëgg sëyal jëkkëram, ay mbokki jëkkëram mayuñu ko fu mu sëyee. Amaana nag suñu koy waxtaanee fii ci Bambilor dana nekk lu xari, parce que lu tax mooy fii moom lu ëpp góor bu ne yow ak sa kër ak say jabar, bariwul ñu fi nekk ak seen yaay. Boo xoolee ñu fi nekk ak seen i jabar kese ak seen kër ñoo ëpp ñu fi nekk ak seen yaay. Waaye nag mbir bu la ko Yàlla fégalee du tax nag nga fàtte ñu ko Yàlla fégalul, ñu ko Yàlla nattoo, ndax lu la.